Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk yi nga xam ne nii yéenay ànd ak ñun ci toubamourides.com, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jaajëfal, di leen feeñale ci mbégte mi nga xam ne nii am nañ ko ci ànd ak yéen suñu jataay bi ñu dippee Découverte. Découverte nag, ni ñu leen ko waxee woon, di dañ di dox ay jéego di gëstu ci mbirum Serigne Touba Cheikh Ahmad Bamba, rawatina dëkk yi nga xam ne nii moom moo ko sancoon, waaye fépp foo xam ne nii bàyyi na fa ay jeexit, ñu teg fa suñu tànk ngir gëstu fa. Ci kaw noonu nag, tey ci la ñu ñëwee fii ci Touba, ci gox bu ñuy wax Ndaamaatu. Ndaamaatu nag, ñu ñëw fi ci barab bu mat a bàyyi xel, muy jàmbaar di liggéeyaa kon boo xam ne nii àndoon na ak Serigne Touba Cheikh Ahmad Bamba ci liggéey bu sell boobu mu doon amal, di ko def, di ko defal kilifaam sunu sang Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. Kooku nag, buñ ko waxee, moom moo di Ngelamu. Ngelamu nag moom moo di daamar ji Serigne Touba daan àndal, mu di loolu ñuy wax fas wi nga xam ne kon moom la Serigne Touba Cheikh Ahmad Bamba daan àndal liggéey boobule nga xam ne nii ànd na ak Serigne bi ci ay gox yu bëree bëri. Fas woowu nag, teral gu ko suñu borom teral, teral gu ko Serigne Touba Cheikh Ahmad Bamba teral, wala ngërëm lu mu làq ci ku tedd ki, tax na ba fii ñuy wax nii loolu day feeñ ci ay mbiram. Tey fii ñuy taxaw di àddoo, fi la ñu ko def, mu nekkoon lu am solo. Lan mooy taarixam, nan la ñëwee ci Sëñ Touba, ak lan moo sabab ñu denc ko fii Touba ba léegi ay nit di fi teew di nemmiku barab boobule di ko ziar? Ci kaw loolu ci la ñuy ànd ak yéen découverte.
Lillahi rabbi allazi xad jaada li bi hudaa kulli xadiman liman taqdimuhu hidaab.
Ngelamu moom mooy daamar ji nga xam ne nii moo àndoon ak Serigne Touba Cheikh Ahmad Bamba liggéey bu sell bi mu doon defal Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Fas woowu nag, gannaaw bi ci sëriñ bi amee yitte, ci la jox ndigal kenn ci mag ñi ngir ñu dem wuti ko. Ci kaw loolu nag, jaar na ci ay gox yu wuute wuute ci biir réewum Sénégal. Sëriñ Mor Sànqe mi di ñu jox cosaan li, bokk na ci ñi nga xam ne nii ñoo daan saytu fas wi. Sëriñ Mor Sànqe.
Bismillah, maanaam bi nga xamee ne yebal na ngóor si mu wuti Saalum, di raas, di seet ci kër yi, di xam nga booy wut lu mel noonu fokk da ngay xaw a bañ kumpa, da ngay béree jaale.
Ndax loolu ci ndigalal Sëñ Tuubaa la woon?
Loolu yi mu ko defee woon.
Waaw.
Moom ngóor si bi muy dem di wuti loolu.
Waaw.
Ci ndigalul Sëñ Tuubaa la ko defee. Moo ko yebal. Waaw. Moo ko yebalee Njaaree, mu dem Saalum di wër ci kër yi, di bañ kumpa, di bañ kumpa, di def koo xamee ni bi daal da ngay man muuge, li ñuy wax man muuge, da nga koy def. Ndax boo dee raas loo xamee ni bii li ngay raas xamoo fu mu ne, te it mënoo koo ñàkk am, fokk nga sonn. Dem na fi barab boo xamee ne bii ba mu fa demee, kër gam dem dafa xaw a taq, dafa nekk di ko buub, di ko bale, di ko bale ba kër ga set. Muy bale di bale ci biir kër gi ba mu set. Boroom kër gi ne ko: "Ah, moo yow ndongal yi, yow foo bàyyi ko?" Mu ne ko: "Ah, man de maa ngi bàyyi ko fii ci weti Bawol." Mu ne ko: "Ah, yow de wax dëgg Yàlla, ku mel ni yow de xam naa doxagul ba ñëw fii de." Mu ne ko: "Ah, waaw, man de ki ma fi yebal si day may itam defe naa bëriwut ku mu yebal fii ci barab bii." Ne ko: "Dégg nga ma, bi ma ñëwee ba tolloog sa koñu kër gi, dafa am lu ma fi xelmati loo xam ne méngoo nag la ma ku baax ka wax ne ma daal moom laa bëgg nga wut ko andi ko, te it 30 laa koy jënde, 30 laa koy jënde, du ko ëpp du ko yées." Waaw. Nee na mu nekk fa di waxante góor gi ba góor gi ne ko léegi Kii nga bëgg ni nga ko bëggee? Mu ne ko boo ma ko dee sarax mbaa nga di ma ko may mbaa nga di ma ko jaay, loo ma ci def rek. Mu ne ko jaay gi de moom danaa la ko mën a def. Mu ne ko danga ma koy jaay? Mu ne ko waaw. Mu ne ko bisimilaay. Mu ne ko loo ma koy jaayee? Mu ne ko 30 de laa la koy jaayee. Waa ji ne ko 30 nga ma koy jaayee? Mu ne ko waaw. Mu daal dindi 30 bi daal ko koy jox. Mu ne ko nag léegi kon day daamar ja day moom ma nga ne xanaa ma wutu buum defal la ko ci nga téye ko ba fa ngay jëm. Ndongo la daal di def noonu, mu jox ko buum gi, mu def ko ci baat fas wi. Xam nga fas wu ndaw day bari bërti bërti, waaye nee na may naxanteeg moom rek ndànk ndànk bañ génn kër gi, may naxanteeg moom ndànk ndànk bañ génn kër gi. Nee na may defi pexe rek, di defi pexe rek, di defi pexe rek ba am lu ma dimbale, ma am fu ma ko teg. Moo ko fa tegee di dawal di dawal di dawal noog maag loola, nuy daw di daw di daw di daw ba agsi Mbàkke. Ma ne ah saam xel day lee mu dal. Nee na ma dal di wàcc wommat ko, moo ko wommatee mu nangu, ma dox ak moom ba nu génn, ba nu génn xuru Mbàkke bi, ma daldi ne ah léegi kat bu ma yeboo daal di wut nag léegi feneen fu ma ko teg, ndax njaareem xaw na fee sori. Nee na may naxante naxante ba Yàlla dogal ak wata romb ma fa, ma taxawloo ko, mu taxaw. Ma ne ko sëñ bi de man jëmm ji de dama bëggoon ku ma ci dimbale ba ma yóbbu ko njaareem. Mu ne ko njaareem? Mu ne ko waaw. Mu ne ko ah, mu ne ko ah jëmm ji de fi mu ne nii moom boroom day moo ma ko yónni. Mu ne ko boroom ban? Mu ne ko boroom njaareem, Sëriñ Tuuba. Mu ne ko Sëriñ Tuuba la ko yónni. Mu ne ko waaw. Mu ne ko waaw, kon fexeel ba bañ teg ko ci. Ñu defi pexe ba dugal ko, mu dugg toog ak moom téye buum bi. Nee na ñuy daw di daw di daw ba agsi kër gu mag. Mu ne ko fii lay wàcc. Waaja daal di wàcc ak fas wa, ne boobu mol wu dër rekk la. Nee moo daal di wàcc, daal di womat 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 ba dugg kër gu mag, ba dugg ci biir kër sëñ bi. Yàlla dogal mu àgg. Bi mu àggee di fexe ba am fu mu ko wékk, gis sëñ bi ne ko Mbàkke de dem naa ba ñëw. Mu ne ko waaw, la ma la yónnee woon ba am nga ko boog? Mu ne ko ah waaw, moom de am na lu ma am de. Ndax sëñ moom boo koy wax danga koy wax lu wóor loo xamee ni bii moom boo ko gisee dana daal di xam li ko tax a jóg. Bi mu ko waxee mu sëñ bi daal di jóg ànd ak moom ñëw ba gis ko, wër ko, xool ko, ne ko ak sax nii de laa ko bëggee woon.
Moom Ngélémou, gannaaw bi mu nekkee ci Sëriñ Touba Cheikh Ahmad Bamba ba làq ngërëmam, sëriñ bi daf ko gërëm, waaye nag boole ko ak Sëriñ Daam Abdourahmane Lo, boole ko itam ak yeneen i mag ci yoonu murit, ku ci mel ne waajuru Sëriñ Mor Sànq mi nga xam ne ni moom moo ñuy nettali xibaar bi. Gannaaw loolu nag ci la ñibbisee ci dëkk bu sell bi di Touba, waaye am ay digle ak dénkaane yoo xam ne nii sëriñ bi daf ko dénkoon Sëriñ Daam Abdourahmane Lo ak mboolem mag ñi daan saytu Ngélémou. Ñu teewluwaat ci Sëriñ Mor Sànqe.
Ndaw si Muslim yi tey moom la woolu, boo moo ñoo nekk fii ci daara ji, Booba daara la, mook sama baay ñoo fi nekk. Sama baay tudd Babacar Mademba Sànq, moom mu tudd Babacar Kanji. Sëñ bi woolu maam sëñ Ndaam ci Daaru Alim. Loo mu waalu ko mu ñëw. Moom demee yàllaate mu fanaan, mu yendu fanaan ba guddi. Baay Mbay, sëñ bi wax ko lii nga xam ne moo ko tax a jóg. Ñu ànd, mu ne ko kaay kaay ñu dem mu won la ko. Sëñ bi ànd ak Baay Mbay, sëñ bi ànd ak maam sëñ Ndaam, ñu ànd dem ba fa faso. Mu ne ko Abdourahman, mu ne ko Mbakke. Mu ne ko Abdourahman, mu ne ko Mbakke. Mu ne ko Abdourahman, mu ne ko Mbakke. Mu ne ko Abdourahman de, jëmm ji laa lay wooye, jëmm ji moom laa lay wooye. Mu ne ko waaw Mbakke. Mu ne ko jëmm ji moom laa lay wooye, jëmm ji nag gan la fi, waaye gërëm naa ko ndax li nga xamee ne bii moom laa bëgg te di ko wut te di ko liggéey, moom mii dimbale na ma ci, jàppale na ma ci. Moom laa lay wan, bëgg nga saytul ma ko, toppatool ma ko. Ñi nga xamee ni laa leen gërëme, yéen ñii de, yéen ñii de, sëñ Daam ak say kem, ni ma leen gërëme, Issa ak ñoom, ni ma leen gërëme, nii laa ko gërëme de. Jëmm ji gërëm naa ko de.
Muy kan jëmm jooju?
Jëmm jooju mooy ngelambu, mooy fas wii. Mu ne ko waaw, mu ne ko waaw. Mu ne ko léegi nag dama bëgg nga yóbbu ko, boo demee ba kër Balla, boo fii kër Balla rek lañ koy wax.
Fii mooy Ndaamaatu.
Waaw.
Waaye boobu kër Balla lañ.
Ndaamaatu gi pël yee ko ci ñoo ko tudde. Bu ñu suppoo jaar fii dem ci dëkk bi, ñu ne fu ngeen bàyyi ko, ñu ne ko Ndaamaatu. Loolu moo indi Ndaamaatu ji. Waaye kër Balla moom lañ ko daan wax naka jëkk, moo doonoon dara ji. Yàllaate mu ne ko waaw, fere yi fi nekk yaa ma doy ci yor ko, dama bëgg nga yor ko ñi ma leen gërëme laa ko gërëme. Mu ne ko ma ko yoral bu baax, yor bu baax a baax. Maam sëñ Ndaam daal di woo Baay Mbay, Mbay Kanji, mooy bàyyi soxna si. Mu ne ko mu wuyu ko, boobu mi ngi fii ci daara ji. Mu wuyoo, ñu jottali ko ba mu agsi. Mu jaar daara wala ñu wax ko, ñu ne ko ma nga ca daara ja, mu door a agsi. Bi mu ñëwee, dégg nga maam, booba timis si sax fëkk na. Yàlla ate bi nga xamee ni bii loolu am na. Bi mu ko waxee rek, moom booba la ko fa daal di weesu, moom daal di wii wuti njaareem, wuti njaareem. Dem na njaareem ba booba daal xam naa ci waxtu, xam nga nun booba dañ dul mën a takk takk yooyu. Waaye booba xam naa guddi na lool, mu dem tëdd ca buntu jàkka ja. Ba mu tëddee ci buntu jàkka ja, ba nga xamee ni bii waxtu yi natt yooyu sëñ bi def jot na, sëñ bi daal di jóg, daal di ñëw jiit léegi maam sëñ Ndaam. Bi nga xamee ne bi agsi na ba ci bunt bi, fekk bay mbay mii tëdd. Mu nee na kii góor gu yaa njële daal di jàll moom. Maam sëñ Ndaam ne ana kooku, ana kii ku mu? Mu ne ko Babacar. Mu ne ko ah Babacar, mu ne ko waaw. Mu ne ko ah am nga yitte de, waaye baax na. Ñu daal di dugg ci biir. Ñu nekk ci biir, nekk ci biir, nekk ci biir ba waxtu wi kii ba mu mat, ñu génnaat. Biñ génnaatee, ma sëñ mag bi daal di jàll.
Maam sëñ Ndaam ne ko Babacar kaay, mu topp ci moom. Ñu ànd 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 ba àgg fa nga xam ne fa lañ ko yeewoon. Maam sëñ Ndaam ne Babacar, mu ne ko loo, mu ne ko Babacar, mu ne ko loo, mu ne ko Babacar, mu ne ko loo, mu ne ko ah, ndigal day moo ma fi jot, ma di leen ko jotal. Dama bëgg nag ndigal lii ma leen digal ñor na ñor goo xamee ni bii ci ki ma ko digal ak man mii mu ma ko digal, nim ma ñore na leen ñore, na leen digal li ñore. Te it taamu leen ci fere yi moo waral sax ma wax leen ko. Léegi ma bëgg nga yóbbu ko, soo demee ngeen yoral ma ko. Sëñ bi nee na ko nag, sëñ bi nee na ko, sëñ mag bi nee na maam sëñ Daam du ngexal, te itam daal aldiwut daal. Mu wax ko ko, mu ne ko nag Babacar yewil yóbbu. Bi mu ko yewee am na ay yére yuñ ko takkaloon, waaye da ko womate njaareem ba agsi Daaru Alim. Bi mu agsee Daaru Alim dañoo tekki yére mu indiwaat jëmm ji. Jëmm ji bi mu ko indee fii ci ngelem fii ñu naan ko ngelemu, ba tax ñuy ngelemu, bi mu ko fi indee ak gisa fi new yàllaate mu ñëw. Bi mu ñëwee sama baay daa di koy taxawal. Biñ taxawee mu ne ko Baay Mbay ne ko kon de xanaa dañ koy wutal fii ab barab boo xamee ne bii li muy def da ko foofu la koy def. Sama baay daal di futti ko daal koy gasal yeer mu mag, mu mag a mag a mu yaatu, wut ab tax lu mel ni tax fas yéene lépp loo xamee ni bi war naa mën a bàyyi ko ci moom lu ne rek dañ koy taatan def ko ci biir pax mi.
Gannaaw ba Sëriñ Touba wooloo Sëriñ Dame Abdourahmane Lo, ñu woolu Sëriñ Mbay Kàññi ak Sëriñ Babacar Sànq mi nga xam ni moom mooy waajuru Sëriñ Mor Sànq mi ñu seqal jataay bi. Fa la ñu jëlee ngelamu ca dëkkub Njaareem indi ko ci dëkk bu sell bi di Touba ci ndigalu Cheikh Ahmad Bamba. Ngelamu nag am lu bari loo xam ne yi wuute na ko ak yeneen fas yi daan jëfandikoo café, waaye tamit yeneen yu bari yoo xam ni daana ko doxe, mu di doxalinu yéemoon sax mag ñi nga xam ni ñoom ñoo ko daan saytu. Sëriñ Mor Sànqe am na lum ñu ci xibaar.
Ñu nekk ca loola, ñu yeew ko. Ku baax ki waxoon na ko ne waxtu woo xamee ni bii am nag soppi ko, dana leen ko won, da ngeen ko xam. Ndax du bari ab ngexal, du bari ab woote, du bari ab lenn lu dul dégg nga maam day taxaw ba mu yàgg rek. Léeg-léeg mu goor, waaye goor bi du yàgg, te it du sore, du jege. Du jege de. Bu ngeen gisee nag mu soppiku nag ci melo yooyu, bu ngeen yeboo ngeen di ko bàyyi xel. Lépp mu waxaale ko Baye Mbaye. Baye Mbaye dikk fii bi nga xamee ne bii ñëw nañ fii ba toppatoo barab bi, ba defal ko néeg bi juróom-ñetti koñ la woon. Néeg bu mag lañ ko takkaloon. Mu ne ci ba foofu fii mu nekk nii, néeg boobu ba fii mu nekk nii génn ko. Ba mu jógee njaareem ba ñëw ba fii, nii bi ba mu ci nekkee ba fii mu ne, nii boobu génn ko. Bi nga xamee ne bi loolu am na, ñu yeew ko fi. Ndey muslim yi Daanañ dem di rooti teenub kër ñang bii. Danañ fi fanaan mook sama ndey, danañ fi fanaan, dégg nga maam, daanaka ak bagaan duñ ko fa am mbaa ca la yem. Waaye fi mu ne nii loolu doonte xam nañ mar na wala marut, du tax fi mu ne nii ku ko ak si taaj ko mu daal ciy def gémmiñam, du ko def de. Li feeg bay mbay dikkut ne ko bismillah, du ko laal ak lu mën a doon na. Bu ñëwee moom moo koy wax ne ko bismillah, mu daal tàmbali. Bu dee naan mu naan, bu dee lekk mu jox mu lekk. Waaye kenn déedéet. Nekk na fi ba ni mu wàcc liggéey. Loolu moom mosu koo nangu moom. Du ngexal, du def dara, taxaw rek.
ولا لواسع بسوي الحلايم متى جدول خامل السبائم هذا وإني يوم سوء أوجاهي مبتاخيا عون مجيب الداهيم.
Loolu kon di firndeel ne Ngelamu moom ku déggoon ndigal la, rawatina kàddu yu daan bàyyikoo ci mag ñi nga xam ne nii ñoom la ko Sëriñ Touba Cheikh Ahmad Bamba boole loon. Waaye nag ngërëm li nga xam ne nii sëriñ bi gërëm na ko nekkoon na lu fes lool, ndax gannaaw bi mu fi bàyyikoo wuy ji suñu borom, dañu ko waajal lépp loo xam ne nii danañ ko waajale ab jullit, ba yegg ci sax jullee ko, waaye denc ko ci barab bu sell bi di Touba Ndaamaatu. Fan la jaar ba àgg foofu yépp, ci ñaareelu xaaj bi nga xam ni moom la ñu fas yéene séq ak yéen ci biir découverte, ci lañ leen koy leerale. Ci ab fàttali nag, Sëriñ Mor Sànqe mi nga xam ni moom la ñu séqal jataay bi, bokk na ci ñi nga xam ne ni ñoom ñoo daan toppatoo fas woowule ba seen génn àdduna sax teewe na ko. Sëriñ Ndaam Abdourahmane Lo itam moom moo ko jullee. Mbokk yi, ñu di leen jox dox daje ci ñaareelu xaaju découverte ci toubamourides.com ci lépp loo xam ne ni xibaar la bu bàyyikoo ci Ngelamu fii ci Touba Ndaamaatu.
يا ربنا خير نعم مكان ما نخاف من سر النقم وابلنا الآداب والمسايا وكوفنا الآفات والرزايا وابلنا إرسالات وكوفنا الكسل في الأوقات.